Mujahidul Kabir, sëñ Gora Seye. Mbokk yi ñi seetaan, ñu ngi leen di nuyu, dellu soit nañu ci seen émission Al Irshad. Ubbi woon nañu fi ay fenêtre yu yaatu lool, comme ni ñu ko baaxoo di dalal wala di waxtaane njëriñ yi nga xam ne am na ci wàllu garab. Ñu dugg ci àll bi, def ay découverte yu am solo, di ko séq ak borom xam-xam bu rafet bii nga xam ne mooy sëñ Gora Seye, nekk itam ki nga xam ne waxtoom yépp daf koy yemale ci wàllu gëstu ngir yaatal xam-xam ba nit ñi mën ci jariñu. Coono yi ñuy def yëpp ci àll bi ngir wan leen lu tënk ci wàllu xam-xam ci ashjaar yi, muy garab yi, du moom, du intérêt, waaye itam askan wi yëpp mën ci jariñu, ndax li nga xam ne moo laqatu ci ay manaafi ci ashjaar yi nga xam moo nekk ci àll bi, moo sabab jotaay yi mel nii. Am mbégte loolu itam li ñu leen di jox intéressé leen ci wàllu communication yi, li tax ñu ñëw ci place yu mel nii, neex a toog lool, wante di fi découvrir lu am solo ngir def fi émission bi. Bu ko defee, sang bi, ñu bàyyi la nga nuyoonteeg suñu mbokku téléspectateurs yi. Xam naa ni balaa ma ñëw nag ci garab yi nga xam ni junjoon naa ko bii passé, tey damay def surprise du ma leen ko annoncé ngir ngeen def ci ay découverte yu am solo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayiduna Muhammadin afdalu zakirin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabihahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mouhamadou Mansour, maa ngi delluwaat di la nuyu, di nuyu techniciens yi, kilifa yi nga àndal fi yëpp. Tey amaan mbégte jàkkaarloog yow ci beneen série ci lu ñu entamé woon ci waxtaan, ci xamal nit ñi, ci orienté leen ci lu jëm ci wàllu gàncax gi, garab yi, mais li intéressé rek doomu aadama ci wér-gu-yaramam, waaye intéressé ko ci vie de société am ak lépp lu mën a doon. Kon daal maa ngi sant Yàlla bu baax te di la jaajëfal, tey ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu may ñu lépp lu ñuy waxtaane mu doon njariñ ci askan wi, doon njariñ ci jullit ñi, doon njariñ ci képp koo xam ne rek bëgg ngaa jariñoo.
Sang bi, ñu ngi ci benn àll boo xamante ni bii dafa naat lool, bari ay garab. Nga xam ni bu fekkente ni bii sax nag yaa ngi jàngat dooley Mawlana Xaalixul Jalil, mun nga ko gis sax ci gàncax yi ak melokaan yi, te lépp doon ay mbindeefam nga xam ne yu sabbixuuna bi hamdi rabbi, di ko màggal saa su nekk. Kon fii même bu ñu ubbeegul naafisa bi nga xam ni dañuy attaquer directement wàllu xam-xam, waaye fii mun nañ fi gis lu bëri ci ismullah.
Waaw, xam nga Mouhamadou Mansour, ismullah di turu Yàlla wala asmaullahi di turu Yàlla yi, lépp loo gis ci la tënku. Bu ñu gis rek ñu wax non scientifique, wax garab, wax njariñam ci wàllu dundin, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ñu yaakaar ni garab yooyu dañ fay saxal seen bopp, wala ñu yaakaar ni njariñ googu rek la ñu am. Waaye jaam bi lépp lu muy def wala mu di ko xool, war naa jàngat ci loolu turu Yàlla, ndax bul fàtte ni Yàlla allahu xaaliqu kulli shay'in, bépp mbir bu mu mën a doon, sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko bind, sàkk ko. Kon nit ki tey ñax mi benn tóortóor sax boo ko gisee war nga xool ci loolu Yàlla, parce que su fekkee ne yaa ngi gis garab di sax te garab gi munoo cee génne Yàlla, kon xamal ni sax pour man sa xam-xam des na, ndax wa maa xalaqtul jinni wal insi illa li yabudun. Yàlla li tax mu binduñu mooy ñu jaamu ko. Jaamu gi nag mooy ñu xam ko, te Yàlla ci lépp nga koy xamee. Moo tax ma bëgg nit ñi lu mu mën a doon nga di ci xool Yàlla, di xool Yàlla ni mu ko bindee, di ko xool sa bopp, xam ni mbindeef lii Yàlla bind nag moo ci dëxëñ nag, def ci ay mbiram, def ci lu koy màggal. Tey fii xam nga musuñu fi ñëw, façon garab yi nga fi fekk, gis naa fi nepp-nepp, gis naa fi guy, gis naa fi suuru, gis naa fi xeetu garab yoo xam ne benn bu ci nekk njariñ la, waaye kenn si ñun defu ko fi. Te moment bi loolu di màgg ak di am njariñ bañ koy jariñoo itam yëguñu ko.
Kon dafay wane ni bépp mbir bu mu mën a doon, nañ ci xool Yàlla, ndax Yàllaa ngi ci.
Nañ ci xool Yàlla, Yàllaa ngi ci. Mun nañu itam nastadillu, ñu tegtalu ci màggaayu turu Yàlla yi ci bu ñuy décortiquer àll bi ak surtout li nga xam moom mooy composition wu àllam ci éléments yi nga xam ni mooy al anasir al arbaa.
Waa, xam nga al anasirul arbaatul asasiya, ñu di ko wax les quatre éléments essentiels de la vie, mooy lan? Mouhamadou Mansour umpale woo ni lépp loo gis ci àdduna, ñeent éléments yi may bëgg a wax ci la àdduna di tënku, ci la àdduna nekk. Ñeenti éléments yi, ci lu mu amul du dund, du dox. Te garab yi moo tax tey dama bëgg ñu waxtaan ci asraaru nabaati wal quraani wa asmaullah, secret bi nekk ci turu Yàlla yi, ci gàncax gi ak relation bi ñu am. Bu ko defee nga xam ni lépp turu Yàlla la. Xam nga, booy xool garab, xam nga ni boroom xam-xam nga, Yàlla lépp lu mu bind moo ngi ko bind ci turam, ci ndigalam, mooy bismillahi rahmaani rahim. Lépp loo gis rek muy am, ci kaw basmala lay dox, bi ismi laahi, ci turu Yàlla la loolu di dundee. Moo tax garab yi fii nga toll, dégg nga sabbal bi ñuy sabbal sunu borom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla daf leen bind ci turam. Bind googu nag Yàlla bind garab yi, boo koy xool te amul benn relation bu mu am ak bismillahi rahmaani rahim, nga xam ni Yàlla ci turam lay bind, kon da ngay gis ni loolu dafay mel ni amut. Gis nga garab yi nga gis tiim mu tiim ñu, 19 élément ñoo koy doxal, yoo xam ni faw mu am pour garab gi mën a dund, mën a màgg, mën a am ay car, mën a am ay dëkk, mën a joxe ay doom, ay meññet ba ñu mën si jariñoo. Ci 19 élément yooyu am na si ñett yoo xam ni falaa budda, mënul ñàkk mu am ci moom. Ndax xëy na buñ ko dugalee ci côté scientifique, dina am jamono yoo xam di nga gis ni am na garab yoo xam ne xeetu légumes yi soxlawuñ nangam ak soxlawuñ nangam, ndax dañ ko. Waaye ci tënk, 19 éléments yi la garab soxla. Ci 19 éléments yooyu am na ñett élément, lu mel ni oxygène, lu mel ni hydrogène, lu mel ni carbone. Ñetti éléments yi ay éléments yoo xam ñoo ngi nekk ci diggante ndox, ci diggante suuf ak ngelaw. Te xam nga si ñeenti éléments yi nga xam ni moom lay waxtaane, muy ndox, suuf, ngelaw, safara, lépp loo xam ne sunu borom bind na ko da ci am. Boo ko xoolee, lii nga xamante ni moom mooy oto, sa oto am na ndox, am na suuf, am na ngelaw, am na safara. Su du loolu du tàkk. Avion bi am na ndox, am na ngelaw, am na suuf, am na safara. Nit ci boppam am na ngelaw, parce que dafay respirer oxygène de l'air, di dégager CO2, gaz carbonique. Sunu yaram yi ëmpale woon mi matière la, suuf la. Dégg nga, nit dafa soxla énergie, am na ko, boo xam ni courant boo xam boo nekk ci doomu aadama. Waaye li ëpp ci nit sax faf ndox la. Kon ñeenti éléments yi ma lay wax, moom itam ñëw na ci jëmmi doomu aadama.
Mu mel kon connexion lay doon diggante garab gi ak nit ci boppam.
Diggante garab gi, nit ki, lépp loo gis dafa am benn philosophie, nee na rien ne se perd, tout se transforme. Maanaam dara du réer, lépp dafay ñëwaat, parce que lépp Yàlla li mu bind dafa am relation diggante picc bii ngay gis muy tàgg ci garab gi, am na lu muy jëriñ garab gi, garab gi di ko am li mu ko jëriñ. Dégg nga, diggante li nga xam ne sax mi nekk ci suuf si di dund, am na lu muy jëriñ suuf si, am na lu muy jëriñ garab gi. Garab nag, 19 éléments yi ma am, garab dafa am lu ñu naan Wax naa la ko, carbone, hydrogène, oxygène. Mais bismillahi rahmaani rahim itam, araf yi boo ko doon wàññi ñaata la? 19. Soo ko baamul 19 yooyu, am na si ñett yoo xam ni mooy tàmbale bismillahi rahmaani rahim, muy baa bi ak siin bi ak miim, muy bismi. Ndax lépp ci ismu, ci turu Yàlla lay sax, ci turu Yàlla lay màggee, ci turu Yàlla la lool di demee. 19 éléments yooyu nga xam ni juróom benn yi nga xam ne nga garab dafa soxla, wax naa la hydrogène, dafa soxla azote, dafa soxla cuivre, dafa soxla silicium, dafa soxla bore, dafa soxla balt, dégg nga, dafa soxla potassium, dafa soxla lu baree bare, dafa soxla chlore moom garab, soxla phosphore. Donc azote boobu nga xam ni moom garab gi ci lay màggee, wala phosphore nga xam ne doom ji ci lay amee meññet. Loolu yëpp li ma la limal yëpp 19 éléments la yoo xam ne benn bu ci manqué garab gi du dox na mu war a doxee. 19 éléments yooyu itam dañ si jël ñetti éléments yoo xam ni muy hydrogène bi ak carbone bi ak oxygène, muy ay yoo xam ni dafa indispensable pour garab gi am ko. Mais ci turu Yàlla itam ak lu mu mën a doon dafa indispensable loolu am. Turu Yàlla itam ñetti xuruuf yi muy baa ak siin ak miim dafa indispensable pour tur mën a nekk turu Yàlla. Waaye itam dafa indispensable pour lépp loo xam ne yaa ngi koy gis mu mën a màggee ci turu Yàlla, muy bismillahi rahmaani rahim. Kon boo xoolee ndekete basmala di bismillahi rahmaani rahim, élément yi composé basmala ci par xaraf, ni mu jàppee xaraf yi jàpp naar yi, yi jàpp turaab yi, yi jàpp hawa yi, yi jàpp maa yu ci wolof, yi jàpp ndox, yi jàpp suuf, yi jàpp ngelaw, yi jàpp safara. Élément yooyee nga xam ne moo nekk ci basmala tey, xarafu basmala yi boo ko wàññee muy 19, élément yooyu la garab soxla, muy 19 élément pour garab gi mën a développer, pour garab gi mën a am meññet, pour garab gi mën a am fruit, pour garab gi mën a dund.
Kon ci wàllu xam-xamu lasraar, c'est inévitable ñu fekk kon connexion ak rabonte bu am diggante ismullah ak garab gi ci boppam. Impérativement itam ci wàllu lasraar kon am na xëy na sax nit ko bëgg a assister wala nga bëgg koo ñaanal, moo xam même ci pajum plante, faaw nga jëfandikoo ismullah.
Waa, xam nga damay wax ni plante yi soo ko xoolee, soo gëstoo ci Afrique, dafa dem ba plante yi dafa am côté thérapeutique boo xam ne dafay faj yaram. Ndax bul fàtte ni dafa am ñetti façon feebar. Am na maradu jism, maradu qalb ak maradu jinn. Ci maradu jinn mën nga fa dugal xeetu baatin, parce que dafa am ñi nga xam ni mooy borom xam-xam yi, surtout Afrique, même boo demee côté Inde, am na ñuy utiliser fii si sunu mag ñu njëkk ña ba léegi diggante xasum garab gi wala reen wa. Par exemple di nga gis koo xam ni su defee sirru xulubul xalaayiq, sirru xulubul xalaayiq ñaan bu yéeme la boo xam ni lépp a ngi ci. Daan nañ bëgg ñoom boole ci reenu sump bu sax ci xorondom, dégg nga, parce que ñu ne lan xorondom la ca nekk ci kéemaan, sump ak ni mu mën a ibbee ak yooyu.
Foofu ñu ngi yaa ngi commencé dugg ci lasraar. Bu ñu méngale ak plante.
Waa, lasraar boo xam ne dafa dëppook ak plante bi. Mooy li ma la wax, garab gi ni muy fajee tawatu yaram, noonu la fajee tawatu baatin. Tawat joo xam ne xëy na boo ko xooloon ci rajo, ci tubaab, nga def scanner, def lépp, doo gis. Waaye boo ko naanoon ay garab itam du la jariñ. Nga jël turu Yàlla boole kaag reen yooyu, mag ñi daan nañ ko def, wala boole kaag xas moomu mu jur ak fatxu siru xulubul xalaay, comme ni ma la wax, nga xam ne secret la boo xam ne miftaaxu dunya la wala axira. Mais suuruur bii nga xam ne moo ñu tiim daanaka fii, suuruur bi am na bu xonk, am na bu weex. Mais suuruur bu fekkee ni sunu yenn mbokk pël yi xam ni ñun ba ñuy nekk ndoj, xam nga, ak ci yàlla àll yi waxtaan ak pël yeeg ak yooyu, suurur bu xonk bi ñun xam nañ ci loolu, parce que xeetu xam-xam yëpp dañ ko jàng nag, donte dañ dem ci turu Yàlla, mais xam ko itam. Suurur bu xonk bi nag moom du ma wax sax li muy jëriñ, ndax dafay luy lore. Am na yoo koy booleel mën naa lor nit. Am na sax ñoo xam ne suurur bu xonk bi tey bu saxee ci armel, Mën nañ ci def lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw, wala yaazu billah. Waaye am na beneen suuruur, muy suuruur bu weex.
Waaw, dinaa dem léegi ñu xooli ko sax.
Waaw, dinañ ko xool. Suuruur bu weex boobu moom itam baax na ci bayra boo ko booleeg ay mbir. Bayra njaay baax na ci ubbeeku ci koo xam ni dafa tëju tëju woo xam ni daanaka lu mu dugg rek Mu umu, waaye mooy ku umu.
mel ni ku umu.
Mooy ku tëju nga xam ni tey buñ doon wax ni ku sëgg for xaalis, moom sax bu sëggee du gis wala du mën a sëgg, wala boobaa cat jàpp ko ba ndigg li di metti ba du mën a sëgg. Kon suurur bu weex bi itam mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci noonu. Sànq maa ngi lay déey dara, waaye loolu du ma ci dugg bu baax. Nepp-nepp bi am na xeetu jigéen ñoo xam ni talsam yoo koy booleel mooy jigéen ñiy bëgg seen borom kër bëgg leen ak di leen jox alal. Maanaam am na nuñ koy booleeg ay talsam, pas turu Yàlla, di ko jëfandikoo ñoom jigéen ki daanaka seen jëkkër day defe ne benn jigéen a am. Suñ ko laajee bu doon
Loolu de sang bi moo xam naa ne moom di nga bari ay aawo yu la set si, parce que bëgguñu loolu. Donte woon ni nag Yàlla moo ni fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum alla taadilu fa waaxida aw ma malakat aymaanukum. Te aymaan moom amatul léegi nag, wax dëgg Yàlla, ak njaam amatul. Waaye xam naa ni jigéen ñi day Kumba Njaay, xam naa ne bu ñu yëgee ñaan boobu moom faaw ñu fëgg si la. En tout cas numéro sëñ bi mooy 77 683 21 21. Nga ni kon sëñ bi nepp nepp am na talsam bu ñu koy booleel, xëy na bu ko jigéen jëfandikoo mën naa sax bañ a am wujj.
Waaw.
Waaw, ndax jëkkëram day foog ni moom doo ngay existe.
Nee naa la day saan bëgguma dugg ci yenn yi, waaye dañuy jàpp day maanaam jëkkër ji dana foog ni benn jigéen am ci àdduna. Bu doon jabar ji daa tudd Kumba Njaay, danaan Kumba Njaay rek, wala mu tudd Fanta, nga danaan Fanta rek mooy jigéen. Dégg nga li ma wax? Kon nag da ngay daal di gis ni yu yéeme la. Garab yi dafa am yeneen aspect mystique bu ci ne boo xam ne nag xam nañ ko ci Burkina, xam nañ ko ci Nigéria, xam ko ci fii. Waaye nga dëppale ak asraar mën na jariñ ku mën na lor. Waaw, mën na lor bu baax, surtout suurur bu xonk bi sëriñ bi. Li muy jariñ rus naa ko wax ci télé.
Dafa am solo. Xam naa dinañ dem léegi suuru bi. Lii ab reen la, reen la boo xam ni maa ngi ko gasa sànq ci suuru bi. Sang bi, reen bii day am nay pexe de yii nii.
Waa, reen bi am na pexe, am na pexe ci.
Ci wàllu lasraar.
Waaw, am na pexe. Mooy li ma la wax, maanaam moom tey ci toj njabar. Ci toj njabar.
Ku ñu liggéey yàq ko wala ku ñu um yu mel noonu.
Ku ñu um nga dem nga xam ne dem na ba yaakaar ni dootul am dara, kooku dina ko toj njabar. Mais itam dina dindi tooke koo xam ne dañ ko posone, dina ko dindi. Dégg nga? Mais itam moom suurur reen bi.
Ci wàllu scientifique aussi.
Ah, wàllu scientifique moom baax na trop trop. Dinañ ci dugg li mu jariñ moom reen bi. Baax na trop buñ ci duggee, incha Allah.
Li ma leen wax ci njëlbéenu série yi ñu commencé mooy ci découverte yi nga xam ni, parce que boo seetee bi ñu commencé ak sang bi di waxtaan, wax nañu li nga xam ni moo lalu ci garab yi ci wàllu xam-xam bu ñuul, moom du ko def, mais xam na ko. Ci li nga xam ne moo ci lalu ci wàllu njibar, du ko def ndax xam na ko. Ndax laataa ñuy commencé suñu émission yi, fekk naa ko ba Tëngéej ñu tourné benn émission boo xam ni li mu attaqué wàllu njibar gi nga xam ni tey ñu bëri dañoo dem ba foog ni nekkuñu ci te ñu ngi ci biiru njibar di koy jaawale ak lasraar. Mu def ci benn osé boo xam ni tey néew na borom xam-xam ak nitu diine yi nga xam daañu ko def ci. Vraiment nit ñi war nañu setal ci bu leer lépp lu nekkul lu set wicc tegu ci Alxuraan ak ismullah. Boo saaganee mun na lalu ci njibar te borom sax du ci rendre compte. Donc faaw mu wane ni xam na loolu ba noppi. Moo tax ñu waxtaan ci wàllu suuru ba xonq bi, bu weex bi, li ci nekk ci wàllu njibar te du ko jëfandikoo moom, soxlawu ko sax. Waaye li ci nekk itam ci wàllu lasraar, ñu jël turu Yàlla, ñu jël xëy na reen bii am lu ñu ci def ci wàllu turu Yàlla, ñaan la, ñaan la, ndax yëpp ñoo àndandoo dund, ndax garab yi njëriñ lañu ci ñun. Wante itam ci wàllu scientifique ngoo xam ne day nekk 100% xam-xam, amul lenn luñ ci inventé, looy composé la mu jox la ay résultats. Kon xam ngeen ni li ñu ubbi dafa am solo ci wàllu xam-xam. Toujours dama koy faral di wax: hal yastawa allazina yaalamuun wallazina la yaalamuun. Yenn saa yi faaw ñi taxaw ci question wu Yàlla boobee, ndax bëgg a laaj dong wala ñàkk xam taxul di Yàlla laaj, taxul Yàlla posé question boobu. Waaye question ba dafa am solo.
Te tontu ba mooy saa su ne nit ki fu mu toll war na bàyyi xel ci ni ki xam ak ki xamul mënuñoo yam, te ki xamul du noppalu ci àdduna fii ak du jël noppam bii di ko dékk ki xam, tey aw ci conseil yi mu koy jox ngir ma mën a dund xayaatan tayyiba, xayaatan itminaaniya. Bu ko defee, sang bi wax nañu sànq ci wàllu reen bi, dinañu dem xool garab yi, suuru bu xonq ak bu weex, ñu décortiquer ko, ngeen xool benn bu nekk ni muy mel. Waaye laataa ñuy toog, dama buddi ci ren bi. Reenu suuru nag jafewul, bii moom dama koy jaay sëñ bi ndax dama sonn coono bu mag soog koo am. Lii ndégu sump la, moom itam am na ay kéemaanam ci wàllu lasaar. Waaye sëñ bi dafa am boo xam ne moom yaa ko wutal sa bopp, muy xas mi. Lii lan la man ci wàllu suurur sax, ci wàllu scientifique, nu mu tudd?
Waa, suurur moo ngi tudd Acacia seyal. Am na ñu koy wax Vachellia seyal, waaye Acacia seyal moo ngi jóge ci benn baatu grec. Ci grec ñoo ngi wax akis, mooy gis nga ko lu am dëkk, épine. Loolu lay signifier acacia, épine. Moo tax xeetu garab yi am dëgg yu bari boo ko xool dafay tudd acacia.
Ay kadd, ay neb-neb.
Ay neb-neb dañuy am ak dafay am ay acacia nilotica, mooy neb-neb. Waaw, moo ngi ne la ñuy seen. Du ñàkk bis wala tey ñu mos si tuuti ci acacia. Donc moom kon baatu grec bi moo ngi signifier dëkk, épine, luy jame wala point, lu am dafa pointu. Akis ci grec. Pël tam dina ko wax pulbe. Waaw, pël yi dinañ ko tudd noonu. Li tax ma jël leen, parce que pël yu bëri dañu bëgg suuru ci côté mystique, ci côté baatin. Léegi nag garab la goo xam ni moom itam dafay am daakaande. Garab gi am na xas. Gis nga xas mi, dinañ ci ñëw. Moo ngi bokk tamit ci benn xeet bu tudd Fabaceae. Waaw, moom bokk yu bari ci la bokk, même Dakar yu bari yu ñu doon waxtaan ci famille boobu la bokk. Suurur nag di acacia seyal wala Vachellia seyal, moom am na njariñ ci daakaande bi. Soo ko gaañoon sànq, am na yoo xas ba fi ñëwaatee nga gis daakaande bi génn. Daakaande bi nag ci lu mu gën a baax ci góor ak jigéen. Bu dee góor, baax na ci impuissance, baax na ci lu ñu naan asthénie sexuelle, maanaam mooy koo xam ni amul cawarte ci wàllu sëy, wala mu am lu ñu naan fatigue sexuelle, maanaam coona.
Amul, du am envie.
Non seulement du am envie, mais asthénie mooy koo xam ni dafay am problème mu coona, maanaam dafa fatigué, fatigue sexuelle, maanaam tey tëlewul waaye dafa sonn, mooy asthénie sexuelle. Dina faj ku tële carrément, am dysfonctionnement érectile. Waaw, moom daakaande bi, suurur bi, ñaar yëpp moom lu ci am solo la. Da koy soo ko defaree, di ko muucu, baax na. Bien vrai que ni am na yeneen xeetu.
Mais dafa am évidemment loo koy booleel.
Ah waaw, dafa am loo koy booleel ci ay xeetu lem, ci ay xeetu yeneen garab. Waaye xam nga, defe naa léegi lu ma waxati rek dañ xam ne lii lu ñuy composé la.
Tout à fait.
Munoo ñëw rek def loolu.
Jël benn élément rek.
Non, di nga boo ko yàggee di nga gis dara. Mais munoo di muucu, di muucu, di muucu. Mais baax na tamit ci ñi nga xamante ni nii dañuy am difficulté am érection, mooy nit koo xam ne pour mu mën a tëb sëy day jafe, dina ci yàgg. Nga xam ni tey balaa bopp bi di def commande, balaa muy sëy, mën na toog lu yàgg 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 yàgg, bu deful ci nànk sax soxnaam si tëdd nelaw ndax problème mu érection. Loolu la ñuy wax difficulté érection. Moom suuruur, gomme arabique bi baax na ci trop. Bien sûr da nga koy ànd ak yeneen i mbir, waaye lu am solo la. Mais baax na ci jigéen ñi nga xam ne dañuy ñàkk plaisir ci bu ñuy sëy, wala ñu am lu tubaab naan frigidité, maanaam jigéen joo xam ni kanamam dafay wow, ngeen baal ma, dafay wow, nga xam ni tey même buy sëy ak borom këram dafay am difficulté sax pour pénétrer ko moom jëkkër ji, parce que dafa am lu ñu naan frigidité. Dara gënu ko ci.
Am na façon bu ñu koy def lavage vaginal, nit ki nu mu koy naan ak yeneen garab, dafay dem ba mouillé, ba tooy, ba mel ni jigéen war a mel. Dégg nga loolu ci côté ngóora gom bi, daakande bi.
Jóge ci suurur bi.
Ci suurur bi daf koy def, da koy faj. Donc daakaande bi ci tënk, dara gënu ko ay ci wàllu ngóora, dara gënu ko ay. Xëy na boo ko boole, xam nga mës naa la wax leptedea hastata, leptedenia muy caxat, am na yeneen soo ko composé. Tay génne naa ci benn garab, maa ngi ko tuddee H06, parce que H ndax lu baree tax du ma ko wax, 06 ndax juróom benn xeetu garab laa boole yoo xam ni fii may wax ak yow, macha Allah, fa tabarakallah. Moo tax xam-xam dafa wóor, dégg nga. Bu ñu jógee loolu ci li nga xam ni moom moo jëm ci kii bi, dañuy dugg ci xas mi. Xas mi moo nekk nii, yow itam xas nga ci lu bari sànq. Xas mi tubaab moom la wax écorce. Dama la koy waxal, xas mi soo ko boolee ak caru garab gii.
Mooy xas bi.
Ak car yi, car yi, déglu ma bu baax, car yi. Ah, car yi.
Xob yi quoi.
Waaw, car bi, car bii. Ah, ci caru garab gi, xam nga li ab car la. Waaw, soo ko boolee, xam nga bokkul tronc bu mag bi. Car yi. Waaw kay, car yi ndaw yi boo ko booleeg moom, baax na ci ku day faj dof. Benn garab gënu ko ci faj dof.
Dof?
Waaw, koo xam ni xel mi dem na ba tàggoog moom, nga xam ni moo ngi dem di pikiiru, di jël ay xeetu garab yoo xam ni dafay nuire santeem à la longue, nga di ko jox garab gi boole ko yeneen composition, nit ki dafay wér. Moo tax wàllu ndof loolu spécialiste nga ci mën a doon pour xam ko, parce que bokkut ak faju totalement, parce que ki def moom da ngay gis ni wér na, nga xam ni wér na, wérul nga xam ni wérul.
Waaw, ndof moom nëbbuwul.
Voilà, mais baax na itam ñi nga xam ne dem lu ñu naan hypocondriaque, mooy nit koo xam ne, est-ce que xam ne Mansour, am na ñoo xam ne fu ñu toll rek ñoo ngi ragal a feebar.
Waaw.
Man dama wala ñu seen fii metti, ñu ne dañoo am cancer, fu ñu toll ñoo ngi xalaat feebar, mooy hypocondriaque. Soo koy jox nit ki ak ni nga koy composé, nit ki dafay dem ba xelam dafay dal, mu nekk en bonne santé, parce que bu yàggee da ngay mujj feebar booy yaakaar ni da ngay feebar, fekk feebaroo, mais c'est des maladies imaginaires wala ñuy ragal a feebar, foo leen gis rek ñoo ngi daw yaakaar ni dañuy feebar.
Wala am na itam ñuy dund contraire bi, ñoo xam foog nañ ni ñoom duñu feebar mukk.
Waaw, loolu am na ñu ko yaakaar, mais feebar moom, xam nga ku ne di nga gis ni xëy na gëj a feebar ku Yàlla jay, waaye feebar ku ne dana ko def. Mais ki nga xam ni hypocondriaque feebar la, feebaru feebar la, feebaru yaakaar ni da ngay feebar la. Dégg nga wax ji, feebaru ragal ni yow yaa ngi feebar la, dégg nga. Mais baax na tamit ci crise épilepsie. Ñaar yi, gis nga xam-xam dafa yéeme. Il faut nga composer ñaar yi plus leneen, mais ñaar yi su fekkee ni yow amoo benn garab budul bi biir, ñaar yi nga mën a boole. Ki am crise épilepsie, nga xam ni décharge yi nga xam ni.
Crise épilepsie, fan yii waxoon nga ma ci itam ci sump.
Waxoon naa la ko ci sump. Waaw, day ñëw. Xam nga moo tax ma ne garab yi il faut nga xam.
Mbokk yi.
Waaw, xam nu ñu bokkee. Waaw, garab yi dafa yéeme, il faut nga comprendre leen, xam nu ñu bokkee, xam toxicité, parce que garab gi tey du ma dugg ci toxicité bi, mën naa la wax am na toxicité. Ah, dinaa la wax lu bari lu ne ci garab bi, mais tey dama bëgg ñu wax garab bi li muy jariñ pour jullit ñi, téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu jariñu si. Donc xas mi boole naa ko ak lii, cer yi li muy faj wax naa la ko, baax na ci ak dof, baax na ci ku am yaakaar ne dafay feebar, baax na ci koo xam ne xolam du neex, mu nekk ci njàqare, nekk ci tiitaange fu mu toll. Ba pare c'est calmant la, sédatif la, mais baax na ci ki nga xam ne day tëdd guddi du mën a nelaw, insomnie. Garab gi tey maa ngi koy wax sànq sëñ bi ne ko buñ ko boolee, am na nu ma la koy composé, boo joxee da ngay màndi. Boo tëddee suba 8 heures ci guddi, danaa balaa ñu lay yee ñu noddu tisbaar. Ah waaw, garab gi dafay dindi, dafay somnifère la, dafay dindi insomnie, somnifère la moom garab gi. Waaye boo ko boolee ker yi, boo defee xas mi rek li ma foo nga boole ñaari, ah bien sûr boo mënee nag amee xam-xam boole ci yeneen, dégg nga. Waaye xas mi bu fekkee ne da ngaa am problème mu biiru tànj, xam nga biiru tànj, boo jëlee xas mi noo amee 100 grammes baax na, nga infuser ko ci ndox mu tàng wala moom mii rek nga boole kaak lem, dara gënu ko gaaw ci biiru tànj.
Loolu moom jaru composition. Da ngay koy xas def lem bi nga wér. Def infusion, peut-être dosage bi mooy des tuuti, da ngay wér. Moom li ko gën a yéeme amul moom. Kon gis nga xas mi, boole naa la ak car yi, boole naa la xas mi ak lem, waaye dama la bëgg a boole xas mi. Yaa ngi soog a ñëw ci xob bi sànq, yaa ngi wax xob ak xob yi.
Xob yi kese ak xas mi.
Xob yi kese ak xas mi. Soo ko jëlee nga def ko ci ndox mu tàng, nga bàyyi ko ba muy waaj a dal ba ndugg, lu tubaab naan eau tiède, maanaam du tàng du laqe. Ñi nga xam dañuy am ay futt futt, ay plaie seen gémmiñ, wala seen gémmiñ di am problème tuuti mauvaise haleine, bain de bouche la. Ba pare antibiotique la. Ba pare même boo amoon problème mu bëñ buy metti lool, sa bëñ day metti bay metti, nga boole lii, booy gallax ndiku rek di tifli, da ngay gis mettitu bëñ bi dem. Moo gën a garaaw antibiotique bactérie bu mën a doon. Waaye waxuma la moo cari de, moom ak xob yi.
Kon car bi ak xob yi bokkuñu.
Mais dafa xat de car wi li ci am amul ci xob bi, xob bi am na lu car yi amul. Xas mi nag dafa am lu mu am, foo nga boole car bi fii, mbaa nga boole kaak lem fii, mbaa nga boole kaak xas mi, foo nga composé ko. Xam-xam c'est du tâtonnement, xam-xam la laaj. Xam nga Yàlla buy wax hal yastawi lazina yaxlamuuna wa lazina laa yaxlamuun, question bi li nga wax sànq dafa am solo, da nga ko wax ma xoolaat. Yàlla laajtewul pour laajte noonu.
Sawarul laaj dong. Sawarul laaj.
Dafa bëgg ñu xam ne c'est évident, ki xam mooy kiy dund, ndax xel maa ngi dund, ki xamul dafa dee. Moo tax nit ku ne domaine bi nga nekk war nga kaa xam.
In lam taqra wa lam takun fahiman fa mawtuka afdalu min xayaatika daiman. Koo xam ne fa layluka naimun wa naharuka batilun wa ayshuka fi dunya ka ayshul bahaim.
Allahu akbar. Kon nag kon jeex na. Yàlla nañ si Yàlla musal ci nekk ci bàyyi ma. Kon nit ki dafa war a yeewu, xam garab yi, xam secret garab yi. Léegi nag ma ñëwal la ci xas mi rek. Xas mi boole naa ko ak car yi, boole naa ko ak xob yi, Ak lem.
boole nga ko lem.
Léegi xas mi rek dara gënu ko ci ku am règle douloureuse.
Sëñ bi, xeetu feebar yooyu dafa bëri léegi.
Waaw, mooy jigéen boo xam ne luñ naan hyperménorrhée wala dysménorrhée, mooy koo xam ne jigéen boo xam ne deret ji day xëpp lu bari ànd ak ay lumbu, wala jigéen joo xam ne buy gis règle day metti. Parce que lii waral jigéen di gis règle di metti mooy utérus bi dafay contracté jàpp pour lan? Évacuer sang bi, dindi deret ji nekk ci biir bi. Am na ñoo xam ne nag utérus bi buy contracté dafay contracté bu baax a baax. Contraction bu metti boobu mooy indi bas ventre bi di metti, wala ci côté ovaire yi mu am règle douloureuse. Am na ñoo xam tam seen deret day génn lu bari, maanaam passé nañ seen règle ay fan. Ñooñu faw xas mi, bien vrai que am na lu muy àndal, mais jëmmi xas mi itam dana ko calmer, dana dimbali nit ki. Mais xas mi kese, ki nga xam ne dafa am lu ñu naan blénorragie, nga xam ne dafa njëkk am chaud de pisse, nga xam ne dafa am saw mi day tàng ba mu yàgg mu dem ba saw mi di génne deret, am problème bu mag, daf koy faj. Mais itam dafay faj lu ñu naan infection urogénitale. Mooy lan? Ki nga xam dafa am infection ci diggante urinaire, saw mi fi saw mi di jaar ci vessie bi, wala mu am infection voie génitale fi nga xam ni fa la manu bi di jaar.
Loolu am na fu mu nuroo ak guy wala sump?
Am na fu mu nuyoo guy. Am na ci guy loo xam ne dafa baax ci infection urinaire mais pas génitale. Kii nag dafa baax ci infection urinaire, baax ci infection génitale, waaye nag moo gën a efficace guy moom. Ndax li ci nekk dafa bari torop moom xas mi.
Waaw, man sëñ bi, li ma jaaxal, ñu bi ñu juddoo ba léegi ak suuru ñoo dëkk, mais li ngay wax ni dafa mel ni man lii beneen garab la wàcc ci kaw asamaan.
Waa gis nga, xam nga suuruur ñi koy jëfandikoo sax bariwul la, mais sëriñ bi suuruur bokk na ci garab yi ma bëgg. Suuruur, guy, sump, yooyu day garab yoo xam ne li ci nekk, parce que man garab balaa mooy neex, xas mi nekk fii ak darkese neex na ma, parce que contradiction yi nekk ci garab yi nga xam ne tey fii yëkkati tension wàcce fii, soo yàggee gëstu garab yi da nga ciy gis yoo xam ne da ngay mujj ree. Di nga am garab, di nga am loo xam di nga xam ni xob bi li tax bu ànd toog Lii du mën a faj crise wala du mën a faj nangam, da nga koy xam. Kon bu ñu paree ci xas mi ba tey, maa ngi lay fàttali yaa ngi ci acacia sel, te defe naa daanaka mën nañ cee daaneel.
Ah, defe naa de ak li nga ci entamé nii, est-ce que mbokki téléspectateur daañu ko bàyyi ñu bàyyi ñuy dem faneen?
Léegi balaa may pare, damay ñëw ci xas mi, ci xob yi.
Waxagoo ma sax ci reen bi aussi.
Ah.
Reen bi sax laala goo ko.
Laalaguma reen bi, laalaguma reen bi. Donc xob yi kese moom itam, sans composition, waxuma la xob ak xas, parce que da sànq xas rek laa nekk, après ma ñëw xas kese. Waaye xas, xob yi kese dafa baax ci lu ñu naan ulcère gastrique wala ulcère d'estomac, mooy wolof moo leex ay góomu biir ak nangam ak nangam. Mais li gën a garaaw ci wàllu li jëm ci wàllu hépatite, luñ naan insuffisance hépatique, wala ñi nga xam dañoo am problème mu cirrhose. Xam nga cirrhose, koo xam ne tey foie bi dem na ba toll fenn, am ay gonflement. Ñi am hépatite, parce que hépatite lu muy signifier, hépar baatu grec la, hépar moo ngi signifier foie. Léegi nag am ñoo xam dañu am ay inflammation, ay foie bi dafay jël volume, wala mu am ay jafe-jafe, dem ba am cancer, wala mu dem ba am cirrhose. Lii nii prévention la tam, ci genre vaccin la ci hépatite. Tey ku koy utiliser, même boo amoon soxna, soxna si am hépatite te xamoo ko, parce que bul fàtte ni hépatite, boo sëyee ak jigéen muy sa soxna, mën na la wàññi hépatite, bu tiflee mën na la wàll. Te virusu hépatite, ndax virus la, moo gën a dëgër bopp 100 000 yoon virusu sida, ndax virusu hépatite mën na tifli tifli fii nit, bàyyi ko fi mu dem ay fan, virus bi di dund, te virusu hépatite sida du dundee noonu. Donc moom dafay dimbali foie bi ba mu am lu ko protéger, de telle sorte que vaccin la ba du am hépatite. Mais ka am hépatite itam dina ko dimbali ba hépatite bi mujj disparaître ci yaramam, moom xob yi. Mais ki am cirrhose nag du ko faj. Waaw, ki am cirrhose lan lay koy jariñ? Dafay retarder complication cirrhose bi, daf koy yéexal, daf koy retarder ba du am yeneen complication, mais dina ko dimbali ba mu gën a toll fenn fi. Waaw, xam nga day feebar bu xaw a doy waar, mais au moins dina retarder ay complication. Te ci biir loolu lu na xaj na ci, Yàlla mën na ci dimbali nit. Donc xob yi dafa am solo ci nit mu xam ko bu baax a baax a baax a baax, moom xob yi.
Suuru suuru. Alors sang bi, ñu ñëw ci reen yi.
Waa, reen yi nag.
Ak jafe reen bi.
Waa, gis nga bi nga koy daj, xam naa bu may dem da nga ma ko may, ndax am nañ ci yitte. Maanaam reenu lii nga xamante ni mooy suuruur, moom nag dafa bëri ay fonction yu muy def.
Moom reen bi.
Waaw, parce que reen bi même baax na ci wàllu infection pulmonaire ak ñu dem problème mu asthme. Mais li ma la waxoon tam sànq ci règle douloureuse, daf ciy dimbali nit ki. Waaw, mais en même temps itam baax na ci ay kyste ovaire. Koo xam ni dafa am kyste de l'ovaire, benn genre sac bu nekk ci ovaire bi. Xam nga jigéen su fekkee dafa am kyste de l'ovaire, moo xam gauche wala droite, du mën na ko empêcher mu am benn kii. Bien vrai que ni mën na dem ba disparaître kyste bi. Moo tax wàllu kyste de l'ovaire, ñi ñu koy traité yëpp, bu ñu demee à la longue seet, dañuy gis ni kyste bi dem na. Reenu suuruur jàmbaar la lool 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 ci kyste de l'ovaire, baax na ci. Leneen lim baax te nga xam ni daakaande bi am na ko ci reen bi, mooy baax na ci côté ngóora. Mais reen bi itam baax na ci ñi nga xam dañoo am problème mu tuuti cardiaque, ñi nga xam seen tànk yi day enflé, wala bu ñu doxee tuuti dañuy gaaw a sonn. Du faj tension nag, mais dina dimbali muscle cœur bi ba ñu gën a am doole. Kon daal ci tënk, suuruur, acacia sel, amul benn garab bu ma xam boo xam ni moom rafetee na noonu. Gannaaw ñaari garab yi, sump ak Andersonia digitata di guy. Suuruur bokk na ci garab bi may émerveillé. Temps bi xat na, mais xamal ni garab la goo xam ne Ci biir garab yi la bokk, incha Allah.
Voilà, sëñ bi, nga gunge ma tuuti, ñu dem def benn découverte bu ndaw ci suuruur yi nga xam ni mooy bu xonq bi ak bu weex bi, ñu expliquer nit ñi fan la daakaande bi génne, nan la ñu koy xasee. Bu fekkee dañu bëgg reen bi, bu fekkee temps bi permettre nañu ko, ñu daal di anticiper li nga xam ni mooy nepp-nepp wala ñu eggale comme ni ma ko diggee woon téléspectateurs yi ci wàllu guy, incha Allah. Voilà, sang bi, maa ngi felet de. Bii mooy suruur bu weex bi. Donc ñoom, la mooy seen différence ñoom, bu xonq bi ak bu weex bi?
Non, différence suuruur bu xonk ak bu weex bi ci côté mystique bi ma la doon wax. Mais li ñu am ci composition, ci njariñ li, ñaar yëpp ko mën, ñaar yëpp ko mën. Mais nag suuruur bu weex bi, wax naa la ne ci côté mystique, ci côté baatin, ci côté xëy na benn fànnu asraar, moom dafa gën a baax ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg, dafa baax ci bayra. Am na yeneen yu ñu koy booleel. Boo demee sama mbokk pël yi, bu ñu la ci xooyalee defal sangu, dafa am njariñ ci benn côté. Donc moom xas mi ak reen bi, surtout suuruur, vraiment bu weex bi moom lañ gën a tàmm. Moo tax dafa am solo nit ñi xam, comme ni nga def, ñoo xam ne suuruur bu xonk ngi nii, gis nga ko, dindi ko, di xas ko ba mu xonk, gis nga.
Waaw, teel ma ni, teel ma ni sang bi, teel ma ni sang bi. Voilà.
Yaa ngi xoolal, xasal ci kaw rek. Waaw, ma ngoog. Waaw, indi.
Bii mooy bu xonk bi.
Suuruur bi, maanaam der bi, écorce bi.
Waaw, bii mooy bu weex.
Xas ma.
Waaw.
Moo am différence.
Waaw, gis nga, dañuy daal di wuute fi mu nekk nii.
Wuute. Donc gis nga, boo xoolee léegi nag, suuruur bu xonk bii nag, moom wax naa la li muy def, bëgguma ko wax ndax ci côté.
Bu dee ci wàllu mystique quoi.
Côté mystique, gaañ lay def, xeexukaay la. Comme jaasi bii nga xam nga, jaasi di nga ci xas, di nga ci rey, di nga ci def lépp. Moom itam suuruur bu xonk bi noonu la dangereux ci côté boobu. Léegi nag garab bu doy yéeme la, parce que garab yu bëri boo ci gis, pour nga gis différence benn suuruur bi xonk, bi weex, bi nekk tubaab, bi nekk nit ku ñuul ci tënk, loolu mooy différence. Maanaam ci kaw peau bi, ci kaw écorce bi, ci kaw xas mi la ñu wuute. Waaye li si des yëpp, wax dëgg Yàlla, fa tabaarakallaa, muy reenam, muy xasam, muy léppam, muy daakaandeem, ñoo bokk lu ñuy jëriñ, incha Allah.
Ok, sang bi, kon ñu dem. Mbokki téléspectateurs yi, maa leen ko digoon ni leen altine wala beneen yoon bii di ñëw daañu yeggale tuuti ci wàllu guy, parce que dañ ci entamé woon lu am am solo. Sang bi, ndeysaan, maa ngi fàttaliku sax mu ngi naan ñi ngi taxaw nag ci garab gi nga xam ni mooy pharmacie garab yi. Donc dañ ci ubbi moom benn fenêtre boo xam ni tey dañu ko bëgg eggalewaat moom guy, tëjewaat ko suñu émission bu tey bii, ngir wan leen importance bi nga xam ni moom la guy am. Bu ko defee, sang bi, boo ma nangulee, ñu dem jeexale suñu émission ci guy gi nekk suñu wàll. Ñu ngi continuer ak yéen ba tey ci seen émission Al Irshad. Ni ma leen ko waxee sànq, ci 10 minutes yu ñu desee, waa ji la ñuy eggale, ndax dañu fi commencé woon benn bunt bu am solo muy guy. Man nag sëñ Gora Seye la xawoon nañ fi lu am solo ci xob yi, ci xoox yi. Boo ko maccee ba noppi, li nekk ci biir xoox bi ak xoox bi ci boppam, vitamine C, vitamine B1, waaye xas mi itam, ba ci reen bi, ba ci xob yi itam, li mu mën a faj ci wàllu coono, dindi stress ak yu mel noonu. Waaye daf bëri ay ngëneel yoo xam ni ñoo nekk, mbokk yi, ci xasum guy. Maa leen ko digoon ni leen dinaa indaale jaas yi ngir wan leen ni lii dafa am solo. Ay jamono ci wàllu cosaan, bu ñu ko mosaan dindi nii, dañ ci daan def buum muy cëgg guñ doon raw, di ci def yeneen ak yeneen. Nekkate li mu ëmb ci wàllu xam-xam dafa jéggi dayoo. Sang bi, ma dalal la, salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dañ ko doon waxtaanee, waaye lii fexe naa ba génne ko. Muy xasum guy, mënees na koo wawal, bari na ay kéemaan.
Mouhamadou Mansour, xam naa ni buñ la gisee ngay xas sànq di gas reen wi, dina leen jaaxal. Waaye man fan yii ànd chaque jour di def série bi, gis naa ne ku miin àll bi nga, te garab yi xam nga leen, xam nga leen. Xam nga yow xëy na nekkoo botaniste di yëngu ci wàllu faj garab wala garab, waaye bëraane sax ñoo xam ne dañuy faj ci wàllu garab, yaa leen gën a xam garab, parce que gis naa ni ngay xàmmee suuruur, xàmmee ko nepp-nepp, xàmmee garab yi, c'est très important. Kon loolu daf li tey dafay gën a yomb ci man ma defee ak yow émission, ndax ñaare balaa maa ñëw dina fekk yow nga xam fi garab yi nekk yi nga bëgg ñu waxtaanee. Te loolu dafa am solo. Tey su fekkoon damay ñëw wëral la garab yi, ñu jëlaat ay temps, timis gi dina gën a kii. Kon maa ngi lay jaajëfal ci loolu.
Guy nag, defe naa ni liñ ci waxoon muy Andersonia digitata, nga xam ni garab la goo xam ni wax naa la dina dund 200, 2000 at, 1000 at. Waaw, waxoon naa la ne la boo fi taxawee moo ngi mel ni nga demoon ci ab pharmacie, nga xam ni di nga fa fekk paracétamol, fekk fi ay antibiotique, fekk fa ay garabu ulcère, fekk ay garabu cancer, fekk si ay garabu aphrodisiaque. Garab bii di guy pharmacie la, waxoon naa la ko, dama la koy waxaat. Noonu la riche en calcium, nga xam ni garab gi dara ëpp ko luy tabax yax. Noonu la riche en protéine, nga xam ni jëmmi garab gi ci garab, waxoon naa la garab yi nekk Afrique sow jant moo ci ëpp protéine. Moom garab gi moo ci ëpp protéine. Mais xas mi itam dafa baax lool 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 ci jigéen joo xam ni réglam day am lu ñu naan absence de règle, règle bi day tag, mën a toog 6 mois, 7 mois. Waaw, baax na itam ci ñi nga xam dañoo am anovulation, maanaam nga xam ni mooy même chose, duñu non seulement duñu gis règle, duñu ovuler et tout. Kon xas mi itam moom xas mi baax na, wolof moo koy wax ndoxu siti, mën nañ ko wax noonu. Mais baax na trop ci ñi nga xam ne dañu am ay bouton, di am picc muy toj seen yaram. Moom xas mi ay xeetu lépp loo xam ne problème mu dermatologie la. Moom garab, gis nga guy, wax naa la ne garab gënu ko yéeme. Waaye nag boo xoolee cosaanam ak yàggaayam, nga xam ni bi ma amee ba léegi lu ne dañ ko ci def. Dañ koy lekk garab gi, dañ ci def jus, dañ ci def cere, dañ ciy naan. Kon moo lay wan ni solos garab bii di guy. Waxoon naa leen itam vitamine C kese la moom garab gi. Moom moo ëpp orange fuuf vitamine C. Dégg nga, garab la goo xam ne itam baax na, comme ni ma ko waxee sànq, ci problème mu ulcère gastrique.
Doon nga ma wax itam ci wàllu reen bi, mooy fii nga taxaw ni sang bi. Reen bi itam doon nga ma junji. Waaw, doon nga ma wax solo bi nga xam ne am na ko.
Reen bi moom baax na ci problème mu cataracte, mais reen bi itam baax na ci problème mu ñi am problème mu système nerveux, problème mu tuuti crise, problème mu ngóora. Dafa am vitamine B1. Vitamine B1 la am, parce que vitamine B1, xamal ni dafa baax ci fonctionnement système nerveux bu doomu aadama. Dégg nga, guy daal sëriñ bi pharmacie la. Dégg nga, baax na ñi nga xam ne dañoo am problème mu bët yu lëndëm, am problème mu ulcère bët am na. Baax na ci glaucome trop. Ñi nga am seen tension bët dafay ëpp, dafay yéeg, daf leen di dimbali ba mu régulariser ko. Moom xas mi baax na ci loolu, reen bi baax na ci moom guy. Waxuma la nag ci li mu baax ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu nangam ak nangam. Baax na itam ci ñi nga xam dañoo am problème mu arthrose, seen cartilage yi. Baax na ci am problème douleur articulaire, ñi nga xam ne seen fi seen yax yi jàpp day faral di metti. Baax na trop ci drépanocytose. Waaw, lool moom diggante xob bi, jus bi, waaye surtout diggante xas mi ak reen wi. Ñi am problème drépanocytose dina leen dimbali ba ñu mën a dund ak seen drépano. Moo di tax ñooyam tuuti di tax du ñàkk bis ñu dugg ci àll bi, waaye di tax ak lii ak beneen composition ci ku am drépanocytose dina ko dimbali ba mu mën a dund ak feebaram normalement. Waxoon naa itam baax na, dafa gaaw ci ay virus, rawatina virusu sida. Waaw, moom dafay dimbali nit ki ak les MST, lu ñu naan les maladies sexuellement transmissibles. Ah, mooy ñi nga xam dañoo am blennorragie, am mooy saut de pisse bu ma la doon wax sànq, mooy ñu am problème mu infection, ñu am problème bépp feebar boo xam ne sëy daf koy joxe ak xeetu virus, surtout virus sida. Boo demoon, nee naa la Zambie wala Namibie, def nañ ci ay xeetu xam-xam ba gis ni lii dafay wàññi, day yokk organisme bi doole, immunité bi, Anticorps yi, ba nit ki mën a xeex ak virusu sida.
anticorps yi.
Parce que virus sida, waxoon naa la, du dara lu dul loo xam ni dafay néewal doole globule rouge, globule blanc yi. Donc kii nag dafay dimbali ci ay anticorps, dafay dimbali nit ki ci mu gën a mën a résister sida bi, mais itam dafay dimbali nit ki surtout ci ay problème mu infection ak ay les maladies sexuellement transmissibles. Donc guy pharmacie la. Fi ñu toll nii, Bu ma gisatul woon benn garab, mën naa di faj ci guy. Waaw, parce que lenn lu ci ne ci guy ak waxtoom nag, guy itam waxtu wii ak waxtu noor ak waxtu nawet dafay changer. Mais loolu yeneen mbir la. Nga xam ni mën nga dem ba comprendre ne waxtu wi moo gën ci nangam ci guy, waxtu wi moo gën ci nangam ci guy, waxtu wi moo gën ci xas mi, waxtu wi moo gën ci reen yi. Tënk daal ci tënk. Baax na itam ñi nga xam ni seen karaw dafay wadd di rus.
Parce que guy mooy garab goo xam ni année bi yëpp non stop lay nekk. C'est-à-dire que bu cooroon jotee dëgmal nawet, mu commencé di am ay xob, ànd ak xob yi ci nawet bi, nawet bi jeex, loolu di ñëw, xob yi dañ, mu commencé di meññi. Balaa meññiteef gi dem bay ñor ba ñu koy witt, cooroon ñëwaat na. Donc toujours mu ngi ci activité. Loolu dafay am lu muy symboliser ci wàllu xam-xam.
Mais ak tamit da ngay xool non seulement ni mu ànd ak jamono, mais ni muy yàggee moom guy, maanaam dundam gi ni muy yàggee. Waa, gudd fan gi. Xam nga garab guy dund 2000 at, di nga gis garab goo xam ne ci dëkk juróom-ñaari maam yi ñoo ko fa bàyyi woon, garab gaa ngi dund. Kon moo tax garab gi, boo demee boole Burkina, dañuy wax ne dafay joxe longévité, maanaam day tax gudd fan. Mais donte fan yi ci Yàlla la ne, waaye garab guy ku koy jëfandikoo da ngay wér. Te boo xoolee ñi ci àll mi di utiliser laalo bi, di xale yi nga gis jël ci buy bi di lekk di ko fowee, xale yi ñooy gën a dëgër. Waxoon naa la itam ne la li waxoon nga ko, tax na ne xale yi wala mag sax du gaaw a damm. Même ñi am problème mu arthrose si sunu Ndakaaru gii wala di ko am ci yenn dëkk yi, ñi dëkk ci àll bi du ñu am problème yooyu, du ñu am problème mu tànk, du ñu am gaaw a damm, parce que calcium bi ci nekk ba pare dafay dimbali cartilage yi. Ñi nga xam dañoo am problème mu arthrose, problème mu rhumatisme, daf leen di dimbali. Ci tënk daal, sëriñ bi, guy daal pharmacie la.
Sang bi, àjjuma bii di ñëw, ban garab la ñuy waxtaanee sax, ñu annoncé ko?
Àjjuma bii tey dafa xat, mais waroon nañ am Dakar.
Ak neb-neb.
Ak neb-neb. Neb-neb mu ngi suñu gannaaw, dafa guddi, timis jot na.
Mu ni Ñaar yooyu baax na, dañu leen koy annoncé incha Allah.
ak yeneen yoo bëgg rek.
Importance bi nekk ci Dakar ak neb-neb moom la ñuy waxtaanee aljuma bi ñu dëgmal. Mbokki téléspectateurs yi, ngeen jéggal ma ci jaasi ji nekkoon sama loxo. Jubluwaay bi dul lii ñu soxla ci wàllu xob, ci wàllu reen, ci wàllu xas, ñu jox leen ci explication seulement. Ngànnaay wane ko ci image dafa rafetul, moo tax ñu ciy jéggalu. Waaye bu ngeen xamee hëdëful asasi, maanaam objectif bi, di ngeen ñu ko jéggal bu baax a baax. Loolu dong moo ci nekkoon suñu jubluwaay. Sang bi, ñu ngi lay sant bu baax ci sa disponibilité. Yow tam guddi na, fi nga dëkk sori na, waaye ànd ak ñun ci fas yéene rek génn xam-xam boo xam ne dana nekk njariñ ci nit ñi.
Wallahi guddi na, waaye nag njariñ la ci askan wi, njariñ la ci képp koo xam ne bëgg nga jariñu. Ndax lépp luñ fi dala wax ci xam-xam la, te damay am cawarte di ànd ak yow, ndax booy ànd ak ku xam, ku am xam-xam, mu di la laaj, daf lay dimbali. Ndax parfois sax di nga dugg ci domaine boo xam ne dafay gën a xóotal waxtaan bi. Kon yow tam ñoo ngi lay jaajëfal, tey jox mbokk yi ci beneen sëriñ incha Allah, ci neb-neb, ci Dakar ak ci loo bëgg rek incha Allah. Barakallah.
Ñu ngi lay sant bu baax, sang bi. Yéen tam ñu ngi leen di sant incha Allah ba àjjuma bi ñu dëgmal ci seen émission Al Irshad. Hëdëful émission bi mooy na mu tudd, mooy orientation. Fexe leen joxe leen ay tawjihaat yoo xam ni dina leen dimbale ci seen wàllu dund, alaaxa bi dox baynakum, yéen nit ñi dëkk ci kaw suuf, waaye alaaxa bi dox yéen ak ñeneen ñi nekk ci kaw suuf te xëy na duñu ay nit, nekk ay jamaadaat wala ñu nekk ay nabataat wala ñu nekk leneen ak leneen. Ala kulli xaal, ñu ñëpp ay mbindeefu Yàlla lañu, dañuy dund ci turu Yàlla. Kon dañuy jokkalante, am connexion boo xam ne mun nañu jëriñ. Alaaxa boobu nag du ñëpp ñoo ko xam, dafay lalu ci wàllu xam-xam. Moom la ñu commencé sànq: hal yastawa lazina yaalamuun wal lazina la yaalamuun? Question boobee nga xam ne suba gu ñu xëyee dafay gën a taxaw, te ñu xam ne réponse bi mooy toujours boo xëyee nga nekk rek ci kaw sàkku ci xam-xam. Bis bu nekk benn araf boo xam di nga xam ni ku xam ak ku xamul mënuñoo yem. Minal mahdi ila lahdi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ba aljuma bi ñu dëgmal incha Allah ak beneen page bu ñu ubbi, beneen leçon bu bees bu ñuy jàng ci wàllu xam-xam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.